Salaam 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 salaam, sama gars yi, ñëw leen. Les 15 minutes ou 10 minutes de Maguita. Là, je suis à Fès. Zawiya, c'est Ahmed Tidiane Chérif. Zawiya baa ngi nii. Di ñaanal sénégalais yi, di ñaanal ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi Sénégal, di ñaanal président Macky Sall. Dama ni man la Maguita, yéen a ngi may dégg, xale yi. Waa changement de situation bi ci réew mi, bàyyi ngeen ko. Wuy leen ma, man la Maguita laa wax, man la. Ma ni fii mooy Zawiya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, fii la ku tedd ki tëdd. Man nag Maguita maa fi ñëw spécialement di ñaanal président Macky Sall, Yàlla may ko troisième mandat. Yéen a ngi may dégg, ma ni man la Maguita bu Pastef, maa ñëw fii ci zawiya bi di ñaanal président Macky Sall, Yàlla may ko xéewal ak gudd fan, di ko ñaanal jàmmi réew, di ko ñaanal jàmmi bitim réew. Waa sàmm jikko yi nag laa bëgg a waxal. Man Maguita maa ngi nii ci zawiya bi, yéen a ngi may dégg, waaye partagé leen mu law waay na dem. Ñaanal naa kulli taalibe Cheikh, ñaanal naa Sénégal yépp, ñaan naa Sénégal jàmm, di fa ñaan xéewal. Di leen wax ni nag xale yi, yéen jeunes conscients yi, borom 30 ans yeeg 40 ans yi, président Macky Sall ngi liggéey de. Ok, zawiya baa ngi nii, ñi ñaa ngi ñaan ci jàmm. Waa sàmm jikko yi jël Sénégal yi rek bëgg leen a torturer, naan leen góor jigéen yi li ngeen di perte. Imam Ndaw, yow ngay bandi di wëyu, yow say affaire dañ cee teg suñ tànk de, ñun dafa ñu de xale yi léegi. Dama ni ba yëg ngeen ni Macky ngi liggéey. E man la Maguita bu Pastef, Macky ngi liggéey. Ah, ginnaaw bi ma ñaanalee sénégalais yi nag ba pare, maa ngi ñaanal papay Omar Ndiaye, fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jóge, ci barki Serigne Babacar Sy mi mu yaakaaroon, taalibe Cheikh bu mag boobu. Maa ngi ñaanal Koura Macky, borom les défendeurs de président Macky Sall. Koura Macky, yow ay doon care Macky ca kaw ca kanam, troisième mandat la ñuy laaj ñun jeunesse bi, li ñu gis doy nañu. Man la Maguita, ma ni na yaatu feesa ngi, maa fi ñëw nànk ñaanal président Macky Sall, nay leeran. Imam Ndaw laa bëggoon waxal nag benn laps de temps, 2 minutes. Imam Ndaw, nga ni dangaa créer sa groupe noonu, yow yaak Abdou Xorum xakk xaw ma, je sais pas, ak Guy Marius Sagna mu perte moomu. Sénégal duñ leen bàyyi ngeen koy taal, parce que yéen ku leen xool ngeen taal Sénégal yi nag. Yewwi Askan Wi duñ leen may toq. Yéen a ngi may dégg, toq duñ leen ko may yéen waa Yewwi Askan Wi, ngeen ñuy taalal suñu réew mi. Macky lim nu defal fan yi suñu xol daa gundaandaal, am Coupe d'Afrique, ibbi stade mu mag, tuddee ko maître Abdoulaye Wade, xale yi di jàllaañoo, ñëpp kontaan. Lu ngeen bëgg ñu jël réew mi teg ko ci ay loxo bandi? Man Maguita duma ànd ak bandi ak wuyu. Dama ne woon nag damay toog Pastef, mais maa déplacé wu, maa def déplacement de latéral nànk, ndax li ma gis sama doy. Macky ngi liggéey. Ah, yéen a ngi may dégg, ma ni man la Maguita, maa transhumé, maa ngi nii Fès. Ñaanal naa papay Omar Ndiaye, ñaanal Koura Macky ak sama xarit boobu nga xamante ni mooy Bapulo Jéeri. Yaa ma génnee ci saaga, yaa ma xëcc ci Macky. Dama ne Fès a ngi, kuy nëbbatu du ko wax. Sénégalais yaa ngi nii. Dama ni sénégalais yi, xale yi, jeunes yi, bu leen kenn teg stress. Imam Ndaw kooba baraajoo bajj bajj bu bon la. Sàmm jikko yéen li ngeen war a wax dafa bëri. Violation de la femme a ngi fi. Xale yi daar nongo daar yi ñuy jàpp di leen torturer, di leen dóor ba seen yaram bi dagg yaa ngi fi. Bërki démb démb ci suba rek lañ ma envoyé benn vidéo, benn maître coranique jàpp benn booy dóor ko ba yaramam bi dagg. Kuroma kay ma jox vidéo bi, xam naa daay fàtte, daf maa fàtte yónnee turu yaay ji, konoon ma wax ko fii. Dem leen wax ci violation de la femme, dem leen ngeen wax ci corruption, dem leen ngeen wax ci bokkaale bi. Ñun Sénégal ñoo ko moom. Ku bëggul Alaaji Malick, bëggoo Serigne Touba, Nga ni góor jigéen ngay xeex te ñun gisuñu fi ay góor jigéen. Ngeen ne da ngeen di sàmm jikko yi te yéen a gën a bon ñëpp jikko. Ñun duñu ànd ak yéen ngeen ñuy tardeel. Bu leen ko xalaat. Wuy ma xale yi, dama ne partagé leen lii waaye mu law. Feesa ngi kër Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, loo fi ñaan mu nangu. Ma ni man Maguita, yéen a ngi may dégg, maa ni président Macky Sall troisième mandat da koy am far force. Ok, loolu laa bëgg mu leer. Imam Ndaw, yaa gën a bon jikko ñëpp. Wuyu bee bande bi kacapan beeg mere stress bi yàgg nga ànd ak Guy Marius Sagna, moom kanamam googu di mel ni 32 pouces écran plat. Ngeen ànd ak xurum xaq mu perte moom nga xamante ni daa fena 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 fen. Fii nag dëkk bu sell la te maa ngi ci bërëb bu sell. Waaw, moo tax tey dama koy defar ba mu baax. Zawiya baa ngi nii, nit ñu baax ñaa ngi nii di ñaan ci Sénégal, bëgg Macky Sall toogaat ci réew mi. Ngeen fitnaal ñu, teg ñu stress, duñ ko nangu. Sénégal jàmm lañ ci bëgg ca kanam. Neexul ba neexul nag, mais Macky Sall mi ngi liggéey. Man Maguita maa ko wax, Macky ngi liggéey. Ku mu neex mi ngi liggéey, ku mu naqari mi ngi liggéey. Ma ne xale yi, man la Maguita, président mu ngi liggéey, dañ koy jox troisième mandat. Ah, sénégalais yaa ngi nii. Gis nga suñu yaay ju baax ji nekk sénégalaise ñëw fii ziar si. Maman, comment tu vas? Ça va? Da ngaa ziar si? Yàlla na Yàlla nangu ziar. Ngeen ñaanal ñu rek Sénégal di am jàmm, président Macky Sall nekkaat ci réew mi. Waaw, incha allah, incha allah. Gis ngeen lii, waa yéen a dégg lii. Incha allah, incha allah. Amin, amin, amin. Su ma nekkee Fees nag damay nuyu sama xarit Kodou Diagne, taalibe Serigne Babacar Sy bi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Sama xelam ci yow, yaa Koura Macky, taalibe Cheikh bu ñaawul boobu. Omar Ndiaye, sa papa, yàlla na ko Yàlla xare aljana. Ñaan bi may ñaan fii séddale naa ko Sénégalais yépp, di ko jox nag Koura Macky mu tegal ma ko ci loxo ñëpp. Fàttewu ma nag sama damit, sama xarit Mbiri Diop, Françoise Hélène Gaye sax dama koy ñaanal. Bokkuñu diine waaye ñun Sénégal la ñu ñor. Ñun daal waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, ku defar dëkk bi la ñu wax. Macky ngi liggéey, point final. Maa ngi dugg fii nag ñaan samay soxla, ndax wax say dëgg moom jarul sax nekk fii di perdre sa temps. Imam Ndaw yàq Guy Marius Sagna moom di mel ni dàngenu France ak kurum xaq. Dama bëgg ngeen may nit ñi jàmm, manipulation bi du jàll. Ak yéen waa activiste, yéen seen page bu perte boobu, ku leen déglu du def lu baax. Da ngeen a bon, da ngeen a soxor, da ngeen a iñaan, iññati iñña ñi bon. Mën ngeen cuw, mën caa mën cararam. Li Macky Sall di def nag mënoo leen ci toq. Man Maguita maa samp sama nënd, maa rocce wuy ma xale yi, maa rocceeku nag, maa bokkoon Pastef, maa bàyyi. Dégg ngeen, maa ngi fii ci zawiya bi, damaa déplacé wu nag uniquement pour ñaanal président Macky Sall. Waa xanaa ay wax day vaay vaay. Maa ngi fii, fii laa nekk di ñaanal papay Omar Ndiaye, taalibe Cheikh bi. Encore une fois, yal na ko Yàlla xare aljana, yal na ay yaxam seddu ci suuf. Ndiaye jaata Ndiaye, borom xol bu rafet bi, Omar Ndiaye, Koura Macky taalibe Cheikh bi, Kodou Diagne taalibe Serigne Babacar Sy bi, Mbiri Diop Bapulo, yal na la Yàlla defal jàmm, may la wér, may la gudd fan. Ma ni leen fu ngeen bëgg ma teg ko fa rek, fa laa koy riic. Yéen waa APR, man nag ànduma kenn di tëgg, kenn corrompu ma, kenn xëccu ma, kenn liggéeyu ma. Maa gis li Macky di liggéey mu saf ma, ma génn Pastef. Ok, président Macky Sall nag musuma koo saaga, musuma koo xañ, ndax man politique am intéressé wu ma woon. Xool naa ko, xoola xoola xool, bëgg koo bëgg ba sonn, mais fan yi dama koo bëgg ndax dafa yor Sénégal, téye ko ci loxoom di ko doxal. Ku mu naqari ak ku mu neex nga dee, Macky Sall moo fi nekk. Yéen ñooñu waa sàmm askan bi, duñ leen jox suñu réew mi ngeen koy lëbëje, wuyu yeeg bandi yi. Imam Ndao, yéen yow li nga def dañ cey dëgg suñu tànk ni pat. Xam nga li nga def, xam nga li nga wax. Ok, yow de dama laa xàmmee Kumba, ça va? Mës naa ñëw sa kër, maa àndoon ak Adja Seck. Ça va, na nga def? Yaa ngi si jaww? An waa Réga, ça va bien? Mamita Magita, te damaa ñëwoon di ziar si, di ñaanal sénégalais yi, di ñaanal président Macky Sall, di ñaanal sénégalais yëpp, Yàlla may ñu jàmm, may ñu xéewal.
Non, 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 Casablanca laa jógee ñëw fii direct. Non, Adja gëj naa ko dégg, moom mi ngi xurib ga foofu mu dëkkoon ba tey. Man mi léegi maa ngi Casa. Waa, yal na Yàlla nangu ziar. Gis ngeen, xam ngeen ni kon fii miin naa ko, xam ngeen ni fii mosuma fee ñëw tey. Dama ne ngeen dem wax ci les femmes battues, wax ci taalibe yi ñuy dóor, wax ci polygame bi, góor ñi takk jabar di rangale di abandonné seeni jabar yi. Dama bëgg ngeen wax ci inceste, xale yi góor yi jàpp seen doom yi di leen tëddee. Dama bëgg ngeen wax ci viol bi li am Sénégal. Yu ci yooyu ngeen di wax yéen waa Sàmm Askan Wi, mais yéen mënoo leen sàmm jukko yi parce que yéen déjà da ngeen a bon jukko. Ok, Maguita nag moo ngi nii, maa ngi fay sama connexion, dugg ci biir def samay ñaan. Koura Macky, peace and love. Bapulo, xale bu jigéen boobu, nuyu naa la. Allez, partagé leen ko mu yaatu, xéewal rek ak jàmm Sénégal, barki Sëriñ Babacar. Ma gars yi, ñëw leen, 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 ñëw leen. Ñëw leen, ñëw leen ngeen partagé sama gars yi. Waaw, Omsu Ndiaye actuellement en direct. Ñëw leen. Taluma musique nag, damay doog a liggéey bay wàcc, dama sonn. Dama ne woon damay def tuuti live rek fi toj. May leen ay kër te ngeen partagé sama gars yi, ma ñëw. May leen ay kër te ngeen partagé. Na kër yi jolli. Xale baa ngi nii. Ok, sama gars yi, na kër bi jolli. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Ah, Maguita na ngi nii, xale double facette cey lii, xale double facette. Partagé leen te ngeen may ay kër, ñu ñëw wax tuuti waxtaan. Sama gaay, may leen ay kër te ngeen waxtaan te ngeen partagé. Ñëw leen ngeen abonné ci page Omsu Ndiaye bi fii toj. Dëgg neexut. Waa tey nag taluma musique, tey moom duma teg musique parce que sama fulla laay wax si ak sama fayda. Di leen nuyu, di leen sargal, di leen wax ni kontaan naa. Man Maguita, jot naa message yi, jot naa voice yi, jot naa lépp. Maa ngi sant Yàlla, di gërëm samay ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax, Njaay Jaata Njaay. Maa ngi lay nuyu di la gërëm sama yaay, gërëm Oms borom page Oms Njaay activiste, di sant ñëpp, di sant Bapulo Kouromaki borom les défendeurs de son excellence Macky Sall. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen fii toj, ñëw leen fii toj, ñëw leen fii toj, ñëw leen fii toj. Bëgg naa leen may musique sax sàjj, mais nag damay doog a wàcc, damaa liggéey ba pare. Comme tey c'est dimanche, ma ne naa ñëw nag def un petit live, après ñu daal di nekk ci leneen, parce que ñun moom on a l'habitude de faire des lives s'il y a quelque chose d'intéressant pour ñu am argument di argumenter, di wax li xew ci réew mi. Moo ñu fi tax a toog. Nekk xale nag du la tere def yi, def ay grand boubou yu baax, di sàjj di sànneek. Comme ñun ay sénégalaise lañu, danoo bëgg yi. Yéen ak may gis may roy nag ci sama mag ju baax jooju bopp lo, di roy ci sama yaay ju riis jooju Kouromaki. Xanaa ay wax day vay vay. May leen ay kër te ngeen abonné wu ci Omsu Ndiaye bi, te ngeen partagé live bi. Ma ñëw wax, man Maguita maa wax loolu. Man ma xool en attendant ma defaraale café naan. Partagé leen, partagé leen, maa ngi nii dew ma.
Karim Xrum Xax laa bëgg ñëw waxal tuuti. Waaw, Karim Xrum Xax laa bëgg ñëw waxal les 10 minutes de Maguita ou 15 minutes, parce que nee naa wax li xew ci réew mi moom jarul jël temps bu bari. Damay sensibiliser jeunes yi, di waxtaan ak jeunesse bi, di waxtaan ak sénégalais yi, di leen wax ni man la Maguita, encore une fois man la Maguita, ex membre Pastef. Maa dugg fii tey di wax ci Karim Xrum Xax. Karim, samay fulla laa lay wax léegi, coupé sama live, ndax man dama am liggéey, damay doog a wàcc te dama bëgg reposer. Waaw, Karim Xrum Xax, dégg naa li nga wax, dégg nañ li nga wax ñun sénégalais yi. Di la wax ni rek Karim, sa jukko ju bon ji tax nga sàmm nga wut sa mouvement noonu ni sàmm jukko yi nga ko tuddee, te say jukko laa lay wax tey yow Karim. Karim Xrum Xax, Pastef nga nekkoon, jàpp jigéen ñiy ruube, di takk-takk suuf, di leen nax ak a duulal, gaa yi aji la, nga yaakaar ni dañ lay bàyyi ci biir. Gàcce ak wokk doq moo la génnee biir Pastef yow Karim Xrum Xax. Nga génn Pastef ñu ni doyul, nga ni dangay tendance. Kan ngay tendance? Son excellence président Macky Sall. Keroog bi nga nekkee Pastef jàpp xale yi jigéen ñi di leen takk-takk suuf, yow Karim Xrum Xax, benn lañ ci déclaré waaye du benn. Takk nga fa lu mat ñett xaw ma ñeent di leen ruube. Foo dem wax, bu subaa nga dem feneen wax. Yow yaa bon jukko, yow yaa baax jukko bay créer sàmm jukko yi yow Karim. Nga waxa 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 wax ba say bët am cerne ci góor, sa yii lalu nga ñuul kukk, say rein daggatoo ndax duul yi mitti. Madame Faye Sall xam nga moom daa baax, ndey ji seex la, jël la dugal la ci avion sànni la Allemagne, ñu defal la say rein, nga génn yaakaar ni Marème da koo def c'est parce que dafa bëgg nga ñëw APR. Musu koo def c'est parce que da nga bëgg nga ñëw, dafa bëgg nga ñëw APR, parce que yow desit nga, raxasit nga yow Karim Xrum Xax, tekki woo ondu. Man Maguita man maa ko wax, yow Karim Xrum Xax tekki woo ondu, ondu rek tekki woo ko. Xam nga lu lañ bëgg nag, muno boo ñuulee ñaaw da ngay bon, da ngay soxor. Boo ñuulee ñaaw mel ni Sa Ndiogou, baa nga mel ni Karim Xrum Xax, baa nga mel ni Guy Marius Sagna, xol bu bon a lay rey. Yow yaay ñooñu nga xamante ni dangay bu ñu wéetee dañuy xaru ndax seen fii day xasan. Ku nangu li Yàlla dogal nag doo sonn, sa xol du jeex. Man Maguita maa bokkoon Pastef, gis li président Macky Sall di liggéey, ma génn Pastef nànk. Yéen a may dégg. Réew mi nag duñ ko teg ci ay loxo way yow, ay loxo baadoola ak ay loxo dàngin. Karim, xamal sa bopp, yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet. Fii gënoo fee dee kenn, gënoo fee muus kenn, doo dara ba dara booloo jeex, yow nekkoo ko Karim Xrum Xax. Mag nag bu bañee ku ko dépassé day bañ a tontu xale. Yow benn mag du la fi tontu nga koy jël baat. Ñun ñii xale yu ndaw yi ñuy ñëw tontu la, defanteeg yow lu baax, wax la sa bopp, sa bopp ni konkorong, nga bon soxor iñaan iñati iñañañi topp. Fàttali nuyu naa la sama compagnon de guerre Aminata Diop Diop juba. Waa lii lan la am su Njaay ana nga. Dama ni gis nga Sénégal dafa toll ci yoonu développé, barki alxuraanu karim, dafa toll ci yoonu développé, te dañuy bàyyi Macky mu liggéey développé ko. Duñu bàyyi benn samba buy duñu tegal barrage, duñ ko nangooti. Ñun jeunesse bi duñu nangooti kenn, duñu ruube. Am na ñoo xamante ni nag seeni problème personnel moo tax ñu nekk ci ginnaaw combat bi naan Sénégal Sénégal. Gis nga Sénégal boo ko bëggee liggéeyal, waroo xaar président bu ni la allo, waroo xaar ministre bu ni la allo.
Kaay jàpp ci lii ndax nga jàppale ma. Boo bëggee jàppale président de la République, da ngay mel ni Bappulo mii jël ay réalisation Macky Sall di ko dugal ci inbox nit ñi. Boo bëggee jàppale Sénégalais, président Macky Sall, da ngay mel ni Koura Macky mii jël ci alalam di def ci nit ñi te laajul dara président Macky Sall. Man na kenn fayuma, kenn jënduma, ndax man lu ma waaye jox lu ne, boo ubbee sama armoire bi fekk ko fa. Man kenn moomu ma. Yéen a may dégg, man Njaay Jaata Njaay, surtout Alboury Njaajaan bii, kenn moomu ma. Macky di liggéey nga ni kenn du ko wax. Pour lan? Sénégalais yi kenn moomu leen, kenn moomul sénégalais yi. Yow Karim Xrum Xax, bon nga, soxor nga, iñaan nga, iññati iññañi nga créé sa mouvement noonu yàggul May Sagna ak 10 000 problème. Moom waxuma ay wax ndax kooku wérut. Yow Karim, xaalisa la tax a jóg ak tur. Keroog ba ngay waaj a dee say ree dagg, ku la dugal avion yóbbu la Allemagne. Boobu maa nga Pastef de, boobu maa nga Pastef. Marème Faye Sall mu baax mi moo la ni la yomb ci avion yóbbu la ba Allemagne, réparé say ree, nga ñëw ni muq mu xaaral jàpp jigéen ñi Pastef yi takk takk suuf, takk suuf rek ci bon jukko la bokk. Non Fantali, bàyyil ma dem, bàyyil ma dem. Fantali, dem naa ba pare. Xam nga lu tax? Démocratie amul Pastef, wax lu la neex amul Pastef, def lu la neex amul Pastef. Te ñun suñu Sénégal gi dañ cee bëgg démocratie total. Ñun Macky moomuñu de, Macky Sall moomuñu. Ba mu fi nekkee di zigzag ànd ak ay kooba baraajo yu ko wër, danoo nangu lenge yi ni ko dootul yow, jox ko Sonko. Ay kooba baraajo wër Sonko di ko ruube, bugguñu démocratie. Boo waxee jàmm ñu indil la ay soxorante baa nga ca Pastef, lekkante baa nga Pastef, suulante baa nga Pastef, tibbante tànk baa nga Pastef. Ngeen bon, iñaan, iññati iññañi, joxaguñ leen réew mi, ngeen di ruube nit ñi, duñ ko nangooti. Dama ni kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Man nag duma géwalu kenn, kenn moomuma, kenn jënduma, kenn juruma. Ndax nee naa leen léegi, lu ma waaye di ma joxit wala nga may ma ko, boo ubbee sama armoire bi di nga ko fa fekk. Ok, yow Karim nga ànd ak saa njóogu moomu. Sénégal problème bi mooy journaliste yi léegi nekkatuñu journaliste, ay politiciens lañ. Sénégal léegi dañuy jël tiktokers yi, tiktokeuse sax mënuma ko sax wax parce que man moom je suis pas tiktokeuse ni sinapeuse, duma sinap, duma tiktok, maa moom sama téléphone nag. Sénégal daal dañ koo bëgg a jël jox ko ay golo ki dàngin genre ñoom Ahmed Aïdara yi. Li ngeen di def fait divers du fait divers, li ngeen di def cas du cas, fait divers la. Da ngeen koy dem jox Ahmed Aïdara mu yóbbu ko tës. Xam nga ñan ñooy cas? Ñoom Karim Xrum Xàq ñii ñooy cas, parce que ñii ñoo bëgg a jàpp jeunesse bi, dugal leen seen bopp loo xamante ni du dëgg. Keroog ba ngeen organiser seen mouvement tuddee ko Yeewu Askan bi, maa nga Pastef, damaa génn ni leen fii kenn takku fi kenn, ba ngeen Yewwi Askan Wi, te boobu maa nga Pastef. Live boobu mi ngi sam live baa ngi fi. Macky Sall mënu fee tënk kenn. Sénégal nag bu nekkee ci yoonu développement, président Macky Sall di ko développé, dañuy ànd ak moom liggéeyal ko ba mu neex saf sàpp ak Dakar. Ndax ñun kenn moomuñu, ginaaru kenn nenuñu. Partagé leen lii te ngeen may ay kër. Bëggu tur ku mu taxataal sa connexion bi naan dangay xeexal Sénégal, jàppoo ci toq. Sénégal boo koy xeexal dangay am sa fulla, am sa fayda, am noo war a mel nag. Dëgg neexut, am noo war a mel. Waaye di xeex ak Sénégal, nekk bandi, nekk wëyu, nekk kacapan, di taal sa connexion, ah, di def lu la neex, nga ni Sénégal ngay xeexal. Oui, sama ndey doo réew mi neex, barki yonent bi. Dama ni ku bëgg a jàppale président Macky, Bul xaar mu jox la bii. Bëggal sa réew, fonk ko, gëm ko moom président te ba ko mu doxal. Loolu muy dëgg. Bu bëggee xeexal sa réew, doo xaar ku la jox, dangay def te Yàlla tax, parce que sa réew la. Ñun nag dëkk ba dañ faa am njaboot, dañ faa am yaay, am fa papa, am fa ay doom, te duñu nangu kenn diñ taalal Sénégal. Ñun ñu toog fii, ñoom ñuy dee. Ndax nga juddu fekk sa yaay pauvre, sa papa pauvre, loolu rek daa doy violence. Nga bëgg ko cee tegal président buy woote combat mortel. Foo leen nekk? Man de sama yaay bu amul lu mu lekkit, amul lu mu naan, nay xëy di am jàmm, di jàkkaarloog sama papa, xolom di gundaandaat. Vive le Sénégal, vive le président Macky Sall, vive la première dame Marième Faye Sall. Ku mu neex ak ku mu naqari, man Maguita man maa wax loolu. Du ñu bàyyi nag benn bandi ak ay bandi sax laa wax. Karim Karim Xrum Xax, duñu bàyyi benn bandi duñu rube. Demal nga toog, nga dem naan ndox te jéem a faj sa ree yooyu balaa muy détaché wu waat, ndax fi mu nekk ni dañ koo fas. Wax nga ba say ree dagg. Marième Faye Sall jël la, yóbbu la Allemagne, ñu faj la. Ñu yaakaar ne boo ñëwee danga koy keppoo ko, nga wut mouvement tuddee ko sàmm jikko yi, te gën a bon jëpp, bon gën a bon ñëpp jikko. Yow Karim, nekkee woo woon Pastef lu dul jàpp gel yi di leen takk takk suuf. Ku nekk Italie wala ku ne France wala ku ne Allemagne, nga yóbbu fa sa aawo kër Dalanda fa ñuy defaree beñe balaa bi, beñe bellaa ba, jàpp fa sa aawo ba, xas ko ba mu ràpp, takk ko takku suuf. Munoo nañ signalé ba suba. Man Maguita li may wax kenn mënuma koo teree wax. Maa ngi fii kër Oms, fii laa koy waxee ba mu neex. Dama ni réew mi duñ ko joxati ay bandi, duñ ko joxati ay wuyu, ku mu neex ku mu naqari. Président Macky Sall mi ngi doxal te dañuy ànd ak moom. Mariama Diallo, bonjour ma belle, bon dimanche à toi aussi. Gis nga Maguita de, Maguita de yii lay, Maguita de xale la moom, waaye yii lay def ndax moom doomi wolof la. Njaay laa sant. Waxal sa réew, jarul nekk fii di ŋàppeeku ak a sañsee ka play boy. Lii ngeen di def nii ñun soxlaatuñ ko. Xam nga lan lañ bëgg? Dëgg ak yoon. Dama ne président Macky Sall mi ngi liggéey, chantier yaa ngi fi, stade Arena Tour a ngi fi, stade bu bees bi mu tuddee maître Abdoulaye Wade a ngi fi, am nañu terre bi, am nañu lépp daanaka. Xam nga lu ñu dese? Ànd ak moom, jàppale ko te Yàlla rekk tax, kenn bañ cee xaar dara. Ànd ak président Macky Sall, jàppale ko te Yàlla rekk tax, moo fi sës. Kuy xaar Macky jox la nag pour nga jàppale ko, buggoo sa réew. Parce que nee naa kuy jàppale Macky Sall da ngay mel ni Bappulo, baa nga mel ni Koura Macky. Kuy jàppale président da ngay mel ni Bappulo, baa nga mel ni Koura Macky, baa nga mel ni Françoise Hélène Gaye. Ñoo ñooy jàppale Macky te xaaruñu dërëm, parce que ñooñu fu réalisation nekk dañ koy jëli dugal la ko sa inbox ni la xoolal li Macky di liggéey. Tagewuñu kenn, woowuñu kenn ci suuf di la ruube, di la jox xaalis naan la defal lii wala waxal lii. Fantali, ziar naa la, sama compagnon de guerre. Yow sama compagnon de guerre nga, yow Fantali, yaa ngi Pastef, yaay borom Pastef. Waaye yow xam naa léegi nga def déplacement de latéral ndax maay sa jumelle. Dëgg neexul. Man nag du ma ruube kenn, du ma ni kenn kaay APR. Yaay xool lu la neex, nga xool li Macky di liggéey rek nga ñëw APR. Maa toog xool, xalaat, déglu seeni vidéo, déglu seeni plan, déglu seeni argument, xam ni yéen fu ngeen jëm baaxut. Man nag li ma waxoon rek laay waxaat. Juddu fekk sa yaay yorut, sa baay yorut, nga bëgg cee teg président buy wootee combat violence, combat mortel. Bu sa papa dee wala sa yaay dee, jarul autopsie, yaa leen rey. Man Maguita maa wax lii.
Am su tàggeel ma Coura Macky mu ñëw. Ngeen nga wool ma bopp lu mu ñëw. Nga wool ma ñëpp ñëw. Betty Pereira, sama njaago mu ñaawut boobu, nuyu naa la, borom Pastef. Démocratie rek. Pastef nag boo fa nekkee bëggoo li nu bëgg wala àndoo ci li nu ànd, dañ lay xeex, di la saaga, di la posté, di posté sa yaay, di la traité de caga, di la traité de baadoo la, te yow dangaa ñëw dong ndax programme bu seen président, bu seen leader teg. Xaar leen, xaar leen, chargé sama, branché sama téléphone bi. Yéen a ngi dégg? Xaar leen ma ñëw. Dama ne waay am su nee na mënul dugg, waay am su nee na mënul dugg. Am su amul problème, amul benn problème, yaa ngi ci biir. Dama ne ku bëgg Sénégal danga koy liggéeyal te Yàlla tax, ku bëgg président Macky danga koy liggéeyal te Yàlla tax, ku bëgg développement danga koy dangay def liy jëriñ sa réew te Yàlla rek tax, nga bañ a xaar rien au retour. Man nag Maguita maa engagé wu, ndax nag damaa bëgg lu baax, damaa bëggal sama dëkk lu baax, damaa bëgg ëllëg buñ ne duppute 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 diaspora yaa ngi ni ku ne di fëyi fëyi borom bopp yi teeñ, les activistes du Sénégal, passe bu bon boobu. Am na ci ñeneen ñu may ñëw, ñooñu moom pareeguma ci ñoom. Ku leen seetaan du bëgg Sénégal parce que da ngeen a bon, du ngeen ñu wan lu positif, lu négatif rek ngeen ñuy wan. Sénégal am na ay góor jigéen, Sénégal sëriñ bii baaxul, Sénégal nii, Sénégal naa, Sénégal yéen daal lu positif daal zéro du ngeen ko wane, yéen lu négatif rek, te kenn defu ko nag lu dul waa Pastef. Yéen a tëgg ñu tulle leen ñaari boor, yéen a ko fi def. Démocratie amul ci seen parti, ñëppay daw, ñëppay ñàlli. Ba ñuy yaakaar, yaakaar woon ci yéen ñi toogoon di live, dañoo yaakaaroon ci président Ousmane Sonko pour mu changer ñu système. Danoo dem ba ci biir nag xam ne Sonko mi mënatuñoo changer système ndax ay kooba baraajoo ñoo ko wër. Liyee wax bi, liyee wax bi. Sonko mënatul changer toq. Man Maguita maa ko wax, ku mu neex ak ku mu naqari. Waa kay, waaw, ay journaliste yu amul benn argument, ay journaliste politicien ku ci mel ni Moustapha Diop Walf, kanamam boobu di mel ni poñse, mu ànd ak saa njoogu dàngin, ñu ne président Macky Sall la ñuy xeex. Man daal xam lu tax boo ñaawee da ngay soxor, boo ñaawee dangay soxor, bon, iñaan, iñetti iññi. Macky Sall nag li mu fi def nii kenn mënu koo muur, taat wu ni fàng la, muur muur day feeñ, muur muur day feeñ. Foo fekk ku ñaaw ñuul, xol ba xolu muuma lay yor ndax day bon, soxor, iñaan, iññati iññi. Moustapha Diop, nga ni journaliste nga, amoo benn démocratie. Boo toogee ci télé bi ibbeeku ba sës, président Macky Sall lii, saa njoogu dàngin bi feelu la côté. Mansour Diop bu Zik FM nga xamante ni daa wax ba ay ŋaamu ay noxu ŋaamam jeex, mu perte, bon, xol bu bon. Li Macky Sall liggéey, Macky Sall daa xëy wàññi ceeb, wàññi dëwlin, ma transhumé. Ndax man ko wàññi sama papa ceeb, wàññi sama yaay dëwlin, damay daw ànd ak yow. Ndax bu ma toog fii di def bii di jox sama yaay wala ñu jox sama papa, dama bëgg fa ñu ne ñu am nu mu tudd, ñu nekk ci ay bonnes conditions.
Macky liggéeyul, Macky liggéeyul, Macky liggéeyul. Macky xëy wàññi ceeb, wàññi diwlin. Ngeen lu tax Macky di wàññi ceeb, di wàññi diwlin? Ngeen toog ci seen télé yi di ko tagee ka di ko réunion, di ko yóbbu kër Aïssata Gaaraat ca fa ñuy defaree bele beñe dalanda ba. Macky de léegi bii la leen may ak liggéey. Te ñun nag xam nga la leen bëgg, wax tuuti di job lu bari. Sénégal nag léegi comédiens yi ak tiktokers yi ak blogueur ak nu mu tudd, xaw ma nu ñu koy waxee sax, ñoo yàq Sénégal. Ahmed Aïdara bu demee bay jël ay Fa Aïdara, Fa Aïdara tiktokeuse boobu naan ko kaay jàppale wax ñuy affiché wu, réew mi yàqu na. Fu ñu demee ba Assane Diouf di nekk conseiller, réew mi am na fuite. Fu ñu demee ba ñett, man daal li ma metti te neexuma moo bari ci Sénégal, te il faut ñu changer ko. Changement bi nag du lenn lu dul daasaat carte yi, ñawalaat ko ba mu ñaw, roofaat ko biir Macky, Macky téewaat réew mi doxal ko. Fi mu nekk nii loolooy argument bi. Ku ko bañ ak ku ko nangu, Macky ngi liggéey. Man Maguita bu Pastef maa ko wax. Man Maguita bu Pastef nag, Pastef bi duma ko dindi parce que damaa bëgg ngeen xam ni Macky ngi liggéey. Kay bàyyi wool leen ma Mama Coura Macky mu ñëw. Lii day si den xeexu élégance daal laa bëgg. Bëggatuma xuloo, bëggatuma xeex, bëggatuma jàkkaarloo, bëggatuma postante, bëggatuma dóorante, bëggatuma màttante. Xam nga lu ma bëgg? Di liggéey, di sangu ba set, di toog di taal sama connexion. Di président Macky nag damay ñëw ci programme am. Comme maa ngi doog a def déplacement de latéral, gars yi ñu ngi ci programme bi pour tegal ma ko, dañ ma koy tegal, ma toog fii di ko politigal, di wax lii programme am ci biir réew mi, te du ngeen ci mën toq. Betty Pereira, nuyu naa la, sama njaago boobu borom France. Yow bu ñëpp meloon ni yow, Pastef neex. Betty Pereira, maa ngi lay nuyu, di la feddali sama kóllëre ci yow, di la wax ni damaa déplacé wu rek, waaye yow xam nga ne yaa ngi ci sama xol bi. Dama ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Xale yi këram Xrum Xax waxkat la, alwaxaala naan lu mu wax day meew, meewkat la. Mamadou Gueye, taalibe Cheikh bi, borom APR, nuyu naa la, sama mag ju góor jooju nga xamante ni woon na ma APR bay bëgg a dee. Maguita ñëwal, Maguita ñëwal, ma ne ko noonoo, foofu baaxut. Muy xëy di ma envoyé ay réalisation Macky Sall, ma ne ko Mamadou Gueye dimbale ma. Muy xëy di ma yónnee ay réalisation naan ma Maguita xoolal li, ma ne ko Mamadou Gueye dimbale ma. Ma tëx gumbalu rek, ndekete ay kooba baraajoo laa dëkkal. Man kenn déplacé wu ma, maa déplacé sama bopp, maa dem ba xool li ma xool, xamatuma fu ma jëm, ma def nday demi tour. Man mii Maguita, man maa def loolu, maa def demi tour parce que maa gisatul lu ma xam. Fii nag Sénégal nag mënuñu fal folli leen mën, waaye kuy folli di folli ba folli sa musiba. Ay bu ngeen follee Macky, la doon Gàmbi de dala ñaanaluma leen ko, la doon Yaya Gàmbi ñaanaluma leen ko. Yéen Sénégal yi damaa bëgg ngeen conscient te.
Il est modeste, il ne fait pas beaucoup de bruit, mais il est efficace. Et c'est peut-être cela le plus important.